Salaam sama gars yi, j'espère que yéen a ngi ci jàmm. Tey nag dañu ñëw pour présenter leen hachis parmentier. Waaw, benn plat boo xamante ne bi nii nag waa France ñoo ko baaxoo di def. Donc pour defar hachis parmentier, dañuy soxla defar purée. Donc daggate nañu sunu pomme de terre comme ça. Léegi dañuy ñëw daal di koy baxal. Lii soble bi la, ku mu neex nag soble bi nu mu la neexee nga daggate ko. Waaye tey moom, xam nga man des fois damay nekk partisan du moindre effort, nu mu gën a gaawee rek te gën a fast track, noonu lañ koy defee. Lii aussi poivron la, façon bu nekk. Lii jalapeno la. Voilà, man dama koy jënd congelé ko pour mu mën a garder fraîcheur bi. Lii aussi oignon vert la, piment langue d'oiseau. Lii am nañ fi poivre, am nañ fi laaj, oignon en poudre ak du sel assaisonné. Après dañ koy ñëw dolli ci purée bi. Lii tamit muscade la ak sunu bœuf haché. Voilà, léegi li ñuy njëkk def mooy dañuy ñëw baxal pomme de terre bi. Après nag ñu daal di ñëw commencer nag defar farce bi ak viande bi. Pomme de terre bi nag dañuy ñëw baxal ko, def nañ ci xorom rek, sànni ci feuille de laurier. Feuille de laurier bi c'est facultatif, ku mu neex aussi mën nga ko ci bañ a def. Léegi ñu bàyyi mu bax. Waaw, def nañ huile d'olive nii, def nañ huile d'olive nii bu mu tàng rek ñu sànni ci viande bi. Léegi dañuy bàyyi nag mu daal di revenir. Waaw, fi mu nekk nii nag viande bi mu ngi revenir. Léegi dama ci def rek nokkas bi, mooy poivron beeg oignon vert bi, def ci laaj, soble bi ma sànni ko ci. Léegi lii nii xorom la, poobar ak kaani. Voilà. Waaw, fi mu nekk nii nag sunu farce bi mu ngi pare. Man nag comme nag man moom li ma santu rek laay def. Tubaab bi ñoom defuñu ci vinaigre, may man daal maa ko ci ne kuy. Waaw kay, yokk gu. Léegi nag ginnaaw ba nag suñu plat dañ koy ñëw àggalee ci four bi. Léegi dañuy ñëw fay gaz bi, daal di nag dem pour defar purée pomme de terre bi. Waaw sama gars yi, fi mu nekk nii pomme de terre bi ñor na. Léegi dañu jël rek beurre daal di ko ciy daggate nii, daal di nag commencer di ko mokkal. Voilà. Waaw, léegi nag affaire yi mokk na, dañuy daal di nag jël crème liquide daal ciy def. Voilà, ku am meew aussi mën nga ci def. Voilà, daal di jël muscade bi def ci, daal di jël aussi assaisonnement bi def ci, sel, poivre, ail ak oignon en poudre. Waaw, fi mu ne nii nag ñu ñëw mos nag xool purée bi nu mel. Bismillah. Turum tàcc. Lii moom xale boo ko jox mu am jàmm. Bébé avec les chicken sax dans la maison, ku leen ko joxoon collation ñu toog seetaan seen football, jàpp seen njàmbur, xaar reer ba pare. Léegi nag ñu daal di ñëw nag ci kii bi, empilage bi, pour mën a dugal au four. Waaw, léegi nag pour ñëw dresser, bu fekkee ne amoo lay ail en poudre bi, da ngay jël sa laaj rek, xar ko ci digg bi, xolli ko, xar ko ci digg bi, diw ko ci. Voilà. Après nag dama jël rek huile d'olive daal di ko ciy def, jël sama pinceau. Voilà, après def nii, badigeonné ko ci côté yëpp, comme ça mu saf. Ku am beurre aussi mën nga ko def à la place de l'huile d'olive. Voilà, c'est vraiment au choix. Voilà, nii la ñuy ñëw aussi def façon yëpp. Waaw, fi mu nekk nii nag jël nañ farce bi jiital ko ci plat bi. Voilà, léegi da nga koy jéem a égaliser. Fii tamit noonu la nga defar, daal di égaliser ba mu baax. Voilà, ah, ça sent tellement bon. Ci tey mos bi dina am maanaam pup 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 yépp law. Nag jël naa kii bi, defar naa nii. Gis na par exemple yu individuel yi nii pare na. Léegi nii rek ngay def, daal di égaliser. Bu la neexee sax jarul muy liis, comme ça mu xaw a rustique tuuti, xaw a nuru affaire tubaab yooyu noonu. Waaw kay. Léegi nag dañuy wut sunu fromage. Voilà, parmesan la ngay laa am. Ku am sa mozzarella aussi bu la neexee def ci. Voilà, xam nga nag man nag damaa xaw a ëppal de, bu ma kenn topp nekk da ngay def rek lu kii, waaye man moom xër gi. Waaw kay, li nag nga daal di jël, daal di koy maasale. L'essentiel mooy na fépp am. Léegi après aussi ku am sa thym mën nga ko ci def, mais man sama thym gis naa ne ndeke jeex na. Donc lii herbe de Provence la. Voilà, nga jël rek suy ko ci nii. Waaw kay.
Daal di koy ñëw na dugal au four de 350 degré wala 180 pour ñu am Celsius bi, pour 25 à 30 minutes, le temps que daal mu doore, parce que presque viande bi ñor na, kii bi purée bi ñor na. Donc daal mu doore nice, rafet, jekk, ñu mën ko nag daal di jàll ci opération mosation. Waaw sama gars yi, sunu hachis parmentier nag pare na. Voilà, donc dañ ko boole rek salade verte avec des tomates, un peu d'huile d'olive et puis daal di def suñu ketchup à côté. Ah, léegi nag xaaral ma ñëw nag mosal leen cum ay mos for you. En tout cas daal ça sent terriblement bon. Ok, yow ñëw fii ma jël ci affaire yu. Ok, aha, bismillah. Macha Allah. Oh, muscade ba, beurre ba, crème ba, viande hachée beeg assaisonnement bi, macha Allah, macha Allah. Plat bu facile la, bu neex a defar, mais vraiment qui est très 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 bon. Allez, je vous souhaite un bon appétit.